El Malick, dama waxoon gars yi ne leen.
Naby Vision.
Niñ koy bindee. Niñ koy bindee. Muy alif laam mim lif dog. Laam. Mim keef.
Lu loolu?
Dafa am araf mooy alif bu taxaw. Mooy l. Dafa taara lif laam. Mim benn lu ñuy wax m ci français. Ak lu ñuy wax l muy laam. Mooy l ma. Léegi nga delluwaat indiwaat benn l. Indi kaaf mooy ka. L kaa googu indi ko muy kaaf.
Lu muy tekki la?
Loolu boo ko xaddee ci chiffre, lam lay jox boo ci boole woon 38 personnes ya njëkk génn àdduna. Boo ko boole woon ñaari El Malick ak chiffre boobu boo ko boole woon. Boo demee ci turu iblis yi ci wàllu benn téere boo xam ne da jàngale njabar.
Waaw.
Bu dalay indi seytaane, maanaam turu iblis yi. Ñeenteelu turu iblis bi, ñeenteelu tur bi.
Naby Vision.
Xaddatam ak xaddat boobu ñoo tolloo woon. Maa leen El Malick ma romb ko fa nag.
Yow xaj Daraame, yaa ngi waxati yaa juutal yéen a toog noonu di naan da ngeen ñuy décortiquer El Malick, kii naan yaa jël turu El Malick bi noonu, xam nga toj ko noonu noonu, jël ko ba dugal ko si turu iblis yi, naan bu bàyyiwul accident yi day gën a bari. Transport bi dañuy xaajaloo. Transport bi de bu ñu xaajaloo, ñun loolu lañ bëgg, ñun askan Sénégal loolu lañ bëgg, ñu bàyyi ñoom, ñu bàyyi ñoom, ñu bàyyi transport. Ñi nekk transport bi dañoo bëgg ñun ñu bàyyi. El Malick Niang moo jëlul ay responsabilité instant yi nii, dañ ko mere ba mu faloog léegi plus de kenn xamul ñaata moor moo fi am. Ah, ay transport yoo xam ne xaw ma dañuy naan, xaw ma dañuy tux, xaw ma lan lañuy def noonu, di yóbbu nit ñi, di rey nit ñi, mel ni ñooñu moom. Ah, man su ma doon jaax, su ma doon Bassirou Diomaye Faye, dama naan El Malick transport bi yor bu nekk Sénégal nañ ko récupérer. Gouvernement moo yor sécurité doomu aadama, surtout réewam. Transport ñun Sénégal ngay gis transport ay nit yor ko, maanaam ñu ne kii moom moom transport bi, kii moom moom transport bi, kii moom moom transport bi. Comme ñoom mënuñ yóbbu nit ñi si kii, jëlal lépp nga jox ko Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk da ngay dem ñëw nice, amul dara, ngay duul noonu toog ak kii nga xam ne Farba Ngom ma ko fi woo nag ànd ma lay dootal de. Yéen duul rek ngeen nekkee si réew mi. Yow yaa waxoon Ousmane Sonko du falu, Bassirou du falu, faluwuñu. Kon yow yaa ngi génnaat xaj Daraame baax na.
Su Ousmane Sonko bokkee tudd leen ma xaj, yokk naa ko Bassirou Diomaye Faye su bokkee u leen xaj yow seen kër ngeen tudd.
Yow nga fen fi sa fen bu tooy xepp si biir penc mi, ci digg penc mi nga fen fi sa fen bu tooy xepp.
Naby Vision.
Ñu war laa tuddee xaj xaraam. Man musuma wax ay wax yu mel nii, mais kuy wax lu bon mérité woo ñu wax la wax bu rafet. Yow nga fen fi sa fen yu tooy ci digg penc mi ne Ousmane Sonko bu bokkee tuddee leen ma xaj. Nga waxaat lu gën a pur, nga ne Bassirou Diomaye Faye su bokkee ut leen xaj ngeen takk ko di ma ko woowee. Booy di la defal façon montage bu ne nga naan da ngay porter nit ñi plainte. Tey nga toogaat di waxal El Malick wax bu ñaaw bii nii. Li may wax rek, ñi xamuñu élégance parce que ay nit ñu bon lañ. Non, mer naa. Vidéo bu nu ma ko romb dama ko seetaan, sama xol bi bon. Aïssatou Diop Fall mooy invité ku bon ku ne te ko ci plateau pour wax lu bon. Moustapha Dramé, ku bon nga, ku yées nga, wallaahi xaj xaraam bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touré la bu Sonko encore. Slogan bi jub la, jubal jubbanti, jub jubal jubbanti, yar ak teggin ak taalibe. Jub jubal jubbanti, yar teggin taalibe. Ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Moustapha Dramé, ñu ngi lay bëggee, di la ziar bu wér. Encore lu fi waay teg rek dañ koy daj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Naby Vision.
Moustapha Dramé, da ngaa juum, njuumte gu rëy, da ngaa juum. Ndax boo fi taxawee ne Ousmane Sonko, Seydina Ousmane mu sell bi, dafa wut nguur ci anam bu ñaaw, dafa wut nguur ci anam mu yàq der, déedéet, juum nga. Ousmane Sonko dadi Sénégal, di doomu Sénégal, di sénégalais comme ñëpp, gis ñuy caxat caxatee alalu Sénégal ba pare, gis ñenn ñu aakimoo alalu Sénégal, ñeneen ñi gisuñu seen bopp, mu ñëw wax ko ci pénc mi. Loolu du xaawi sutura kenn, du yàq der.
Beneen bi ci tegu mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dafa ñëw jubbanti waat politique gu Sénégal, tegaat ko ci raay bi mu war a tegu, yee ndawu Sénégal yi, yee ndawi Sénégal yi ci seen xel ak ci seen xelaat, ñu am gis-gis ci seen réew ba pare sañ di ko wax. Loolu Seydina Ousmane Sonko moo ko liggéey ci mim réew. Beneen bi nga ne Amadou Ba dafay wut nguur ci wutin wu rafet. Amadou Ba mënu koo xam ndax day wut nguur ci wutin wu rafet wala déet, ndax bi régime bi toogee ak léegi, démb la première sorteem bi gën a am solo ci moom, te damaa jàpp ne démb la raté première sorteem bi gën a am solo ci moom.
Naby Vision.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Ousmane Sonko ba muy ut nguur, yow yaa ko jàppee ut nguur, man jàppee wu ma ko ut nguur, liggéeyal Sénégal laa ko jàppee. Te ba muy liggéeyal Sénégal pour mu génn ci guuta gi mu dugg ak génn ci loxo yi mu nekk, la preuve, bu ko neexoon mu nekk candidat, te bu nekkoon candidat amul ku ko mën a tere nekk président, ndax potentiel bi mu amoon ci élection yi, niveau bi mu nekkoon ci élection yi. Mais lan la taxut mu bañ, taxut mu nangu ko, ndax respecté na loi, respecté na droit. Ndax li tax mu respecté loi ak droit, loi ak droit moo ko génn ci compétition bi na ko mënoo bokk. Kon mënuñu jalgati loi ak droit ngir mu ñëw bokkaat ci élection yi. Ndax lan mooy ñi repousser ay élection, pousse élection yi dans un an wala dans 2 ans, après ñu organiser waat yeneen élection yoo xam ne moom da ciy mën a bokk. Loolu taxut mu mën cee bokk.
Naby Vision.
Mu jàngalewaat beneen référence, mooy comme yéen ni ngeen jàppee parti, mooy parti bi ki nekk ci kaw mooy décider, mooy désigner, mooy def lu ko soob, mooy def lu ko neex, pas moom kenn mënu doxal. Déedéet, Ousmane Sonko jàngalewul loolu. Ousmane Sonko dafa jàngale ne nit ak loo mën a nekk, war nga mën a nawloo wanteeg ñi nga nekkat, war nga mën a respecté ñi nga nekkat, ba nga xam ne tey yow boo absenté woo, terewul li ngeen bokk di ko doxal mu mën a dox. Loolu Seydina Ousmane Sonko jàngale ci diggante moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax bi mu demee ba yëg ne droit ak loi tënk na ko ba mënul dem ci ay élection, mu nangul leen ko, jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ñu toftaloon ci kawam, mu nekkoon secrétaire parti bi, mu jël ko teg ko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mujjee nekk candidat, mu joxoñ ko parti bi, parti bi yépp nangul ko, ànd ak moom ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ñëw nekk premier, ñëw nekk président de la République du Sénégal.
Naby Vision.
Bi mu nekkee président de la République du Sénégal, Ousmane Sonko ci nangu ndogalu suñu borom ak coobarek suñu borom mi nga xam ne moo ko xañ mu ñàkk a nekk candidat, mu joxoñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu borom xàndale ko ci def ko président de la, def ko mu nekk candidat, ba pare mu def ko mu nekk président de la République de tous les citoyens sénégalais, ba ci yow mi nga xam ne nekk ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi neexut la, terewut moo nekk sa président. Ousmane Sonko nangu ndogal, nangu gëm ndogalu suñu borom, ba pare nangu ndogal hit nag, ànd ceeg maturité bu mat sëkk, mujjee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne Seydina Ousmane Sonko moo nekkoon patron ci parti bi, ba pare moo ko investir ci bopp parti bi, moo ko campagnal pour mu nekk président ci parti, pour mu nekk président Sénégal, mu nekk président Sénégal. Ba pare Ousmane Sonko ak ci suufeem ak ci nangu ndogalu suñu borom ak ci gëm yàllaam ak ci dignité am ak personnalité am, mu mujjee wàccaat ci suuf, nangoo nekk surgaab Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy mu nangoo nekk premier ministre am.
Naby Vision.
Bii wutin ana lan moo ci ñaaw? Départ ba fin lépp rafet, njàngale mi lépp rafet, ba pare it jëfin bi lépp rafet. Boo ko ñaawloo de, ñun moom rafetlu nañ ko, te ñoo bokkoon ak moom ci terrain bi di xeex. Te mbokk mi, billaahi, nangul ndogal, gëmal Yàlla. Avant élection yi yaa fi doon toog di ñu jàngal xullillaahu maalikul mulki tuuti mulku man tashaa'u, ba laaya bi jeex nañ Yàllaay joxe nguur, te moo koy jox ci anam bi mu ko soobee, te moo koy jox ci ku ko neex. Yàlla jox na nguur gi tey ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ànd ci ak premier ministre am Seydina Ousmane Sonko. Waaye ndongeel la, gëmal Yàlla, xàndal ak Yàlla, gëmal yonentoob Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax kat fa Yàlla di dogalee mbindeef yeggut fa ba di yàq di fa yegg. Bokkoon nga ci ñi taxawoon ne ba Ousmane Sonko du mos a dugg palais ci 2024. Ousmane Sonko de tey mooy yeewoo palais, di gont palais, di xëy palais, di signer, di décider, di santaane nii def, di tere ñiy bax.
Naby
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.